Ah, tubarkalla, macha Allah. Tey de mbaxalu Saalum lan dóor tey. Yóbbu nga nu reefaan nag, ñoo nga cosaan.
Bon appétit.
Merci, na rees ak jàmm.
Wala chinois ba song na ñebe ja de. Eh, del yooyu ñebe ji, bàyyil di wanaasu ñebe, bàyyil di wanaasu ñebe. Ni wi lay bañ de, baax na.
Bon, apparemment yéen a ngi añ. Bon appétit.
Duudu, kaay añ.
Merci, man damay dem Lac Rose.
Yow te ngaa ñëw añ, nga bàyyi sa caaxaan yi. Lu fa xew?
Comme sama bac bi da ngeen ko jël à la légère, sama bac 2020 bi defoo leen ko dara. Man xam naa la laa am te bac bi dama si sonn daaw fii laa échec sama bac, ngeen jël bac def ko Ligue des champions. Ren ma am bac bi, ngeen bëgg ko def ko bu nawetaan bi moo ko nangu.
Yow doo bàyyi sa dof dof bi te ñëw añ.
En tout cas li ma leen di wax nii yëg ngeen ko, ku ko gëmul na xaar sama snap te El Capo bu ñëwee na si jot. En plus maman, ñu nekk si kër gi, man aw ma am bac, mais yenn stress yi ñoo tegu sama kaw encore. Ah, ay papa yoo xam ne sa doom tekki na, bon, di la may ngay siisu pour lan? Lan ngay siisu?
Xam nga lu ma la bëgg a xamal, Duudu, du ma sa moroomu baay, bul ma ñamba si wax ci. Man damaa faala sa bac. Yow sa bac bi day baggu dara, bac boo xam ne amul buzz. Yow amoo bac, amoo sax salub. Maa laa bëgg a feet, foo koy feete? Fan nga koy feete? Ngëj yow, est-ce que sax sa madame juumul? Est-ce que juumul ñu def sa tur ci kii bi? Bala ma koo mën a gëm, bu déwénee ñu rappel ko, bu defee cinq ma xam ne am nga bac.
Jërëjëf. Après maman tamit bu leen fàtte, jigéen ñi ku si xeesul dangaa ñuul te ñëpp rafet ah.
Waaye yow Duudu mi dafa dofu la moo ko jot.
Ni mu tombé la.
Duudu yow.
Tombé la.
Waaw, bul fàtte na bi.
Kii day gees, kii day gees.
Yéen kii kaful di.
Adja.
Ndax na.
Añal bu pàtte ñëwee dina ko réglé.
Mais nan lay añee ak li kii def?
Oh moo kii bu mu lay stressé, bu mu lay stressé, lekkal sa lekk. Duudu, Duudu, ba kañ? Ba kañ? Kee kan? Duudu, boo dee xool sa léegi corde vocale bi dafa changé léegi, da koy guitare basse boo xam ne di naaj di ma jaay affaire rek, muucu kati dilian yooyu. Waaye baax na rek. Adja, nekkal fii di wax ba ñebe génn sa gémmiñ gi yow.
Maman, lekkal.
Kenn du leen stressé. Yow del ata xeex, bàyyi di profité bu xeex amee ngay wan rek di lekk rek. Ah, teel nga am appétit, amatoo, amagoo jëkkër de. Xool ko mu ne weew toogee nii moom, bu ko toogee mën naa lekk mbana nii, mën naa lekk mbana moom.
Yow tamit lekkal nga ba.
Xam.